بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bon sant Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokki, ñëw leen nuyu bu baax a baax, te di leen ziyaara, te di leen baal xaq, te di leen baal. Te nuyoo boobu ak ziyaara bi ñu ci def xalifa général des mourides, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool, ba lim na ma liggéeyal maama ja Cheikh Xadim mu def ko koy njortam. Naka noonu itam lañuy ñaanal xalifa maam Cheikh Issa Diène, Sëriñ Cheikh Abdou Alim Diène, moom tam ñu ko ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool, ba lim na ma liggéeyal waajuram wa maam Cheikh Issa Diène mu def ko koy njortam. Naka noonu itam lay ñaanal Cheikh Abdou Salam Diène, moom itam Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool, ba lim na ma liggéeyal maamam ja Cheikhul Xadim ak waajuram ba maam Cheikh Issa Diène mu def ko koy njortam. Naka noonu itam lay ñaanal Sëriñ Abdou Khadre Diène di jëwriñ daara ji, moom itam ñu ngi koy ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool, ba lim na ma def ci lislaam, lim na ma liggéey lislaam, mu def ko koy njortam. Kon mbokk yi, ñu ngi ko baaxoo defee rek mooy naafile yi ñu daan ànd ak yéen ci weeru koor, mu nekk naafile yu am am njariñ. Naafile yi nag ñu ngi koy toxalee ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ibnu Cheikh Khadim radiyallahu anhuma. Tey nag naafile gin doon leen indil mu ngi nekk bu juróomeel gi. Defe naa tey jii moo nekk guddi juróomeelu koor gi tey. Mu ni képp ku ci julli ñeenti rakka, bu ci ne nga tari Fatiha benn yoon, alam nasrah ak qul huwallahu ahad ñetti yoon, nee na kooku mel na ni ko xaj Màkka 1000 yoon, umra 1000 yoon, te moom dees na ko musal ci ak ñàkk. Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala dina ko musal ci ak ñàkk, te Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala dees na dolli wërsëgam, te xaraf bu ci ne dees na bind yaari malaaka yi far aw ñaawteefam, di bind ay yiwam, di ko yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu si déwén. Te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, te moom dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te moom dees na ko musal ci mettitu dee, te faw dana am ngërëmul Yàlla. Te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana, mu di ca xéewul ba keroog bis pénc ba. Ma baamtu ko, mu ni képp ku julli ñeenti rakka ci guddug juróomeelu weeru koor, nga julli ñeenti rakka, bu ci ne nga tari Faatiha benn yoon, alam nasrah ak qul huwallahu ahad ñetti yoon, mel nañ ko xaj Màkka 1000 yoon, umra 1000 yoon. Te sunu Boroom subhaanahu wa taala dees na ko musal ci ak ñàkk, te sunu Boroom subhaanahu wa taala tamit dees na dolli wërsëgam, te xaaf bu ci ne dees na bind yaari malaaka yi far ay ñaawteefam, di bind ay yiwam, di ko yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu si déwén. Te bu faatoo it dees na ko bindal tuyaaba yi ku dee ci jihaad. Bu faatoo dees na ko bindal tuyaaba yi ku faatu ci jihaad, te moom dees na ko jéggal mboolem bàkkaaram yépp, te itam dees na ko musal ci mettitu dee, te faw dana am ngërëmul Yàlla. Te bu faatoo dees na ko ubbil bunti, te bu faatoo it dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana, mu di ci xéewal ba keroog bis pénc ba. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon naafile guddi juróomeel gi di weeru koor. Bu ko defee rek ñu wàcc foofu kàddu yi bu beneen yoon ci yeneen émission. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.